Yéen mbokk yi ñuy seetaan, yéen mbokk yi ñuy déglu, ñuy ñaan Yàlla kàddu yi ñuy sànni, kenn ku nekk mu fekk la ci yiw, waaye kenn ku nekk mu fekk la ci jàmm. Sunu Boroom tabaaraka wa taala moo bind jaam ñi, moo leen yilif te moo leen moom. Ñuy ñaan Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Di wax ni rek xew-xew yi jàll, ku ci ñàkk sa bakkan, Yàlla na la Yàlla yërëm. Ku ci gaañu, Yàlla na nga tane, Yàlla na nga wér. Ku ci caabi féete ginnaaw, Yàlla na nga génn. Ku ci am nattu, Yàlla na ko Yàlla teggi. Ku ci am problème, Yàlla na ko Yàlla teggi. Waaye rek di ñaan Sénégalais yépp it ñu bàyyi xel ni kenn ku ne am na priorité, te kenn ku ne priorité mooy li ko Yàlla sant. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Yow mi may déglu ak yow mi may seetaan, sa kàddu yi ngay yëkkati ak sa jëf ji ngay jëf, bu Yàlla taxee, xam nga, Yàlla xam na. Nit ñi mën nañ bañ a xam, mais coono boo daj, kàddu goo yëkkati, jëf joo jëf, su Yàlla taxee, yow xam nga, Yàlla xam nga. Te ku dee ak sa bàmmeel, kenn ku nekk ak pexeem, waaye ku dee ak paxam. Mais Yàlla xam na ku nekk li sa dënn. Yàlla nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal jaam ñi ni leen seen siditi baat yi maa leen ko gën a jege. Li ñuy xalaat sax xam naa ko, waxuma la ak li ñuy jëf. Te damay wax ni Sénégal danoo am nattu. Sunu nattu mooy dañoo nekk réew moo xam ni ñaar yi tardel nit, ñun moom la ñu yor. Bu njëkk bi mooy dañuy àtte lu nu xamul. Ñun sunu réew dañuy àtte lu nu xamul. Beneen bi ci des mooy théorie lañ gën a mën ci pratique. Ku ci théorie ba pare nga ni gongo, waaye bu pratique jotee nga ni accam. Ñun théorie moom aay nañ ci, mais pratique dañ cee aayul. Moo tax dama daan wax ni lépp lu wax di maye, bu ko Sénégalais xëccoo jël ko. Lépp lu wax di maye, bu ko Sénégalais di xëccoo di ko jël. Waaye lépp lu jëf di maye, bu ca demee de, c'est dommage rek ngay mujj, désolé nga cay mujj dégg. Xaw ma, je suis désolé, xaw ma. Yaa xay ki nekk ci réew, ci nguur, ak ki nekkul ci nguur, jox leen ma ma, maanaam jox leen ma ma nguuru, ak ki nekk ci nguur gi di nguuru, ak kiy wut nguur gi pour nguuru, bu fekkee Yàlla rek a tax, jarul tojalantee bopp. Maanaam bu fekkee jiite bi, kaay ma jiite, bu Yàlla rek taxee, jarul xuloo, jarul xeex. Xam nga dama waxoon ci élection yële jàll ni wax dëgg Yàlla nag, dénk leen ma réew mi, jarul yenn coono yi. Bu fekkee yor réew mi rek teg ko ci yoon moo la ñor, wax dëgg Yàlla jarul xuloo, xeex, jarul sànnante xeer, jarul xeex, jarul jël arme di dóor ci bopp, ci kaw nit ñi. Ñaata nit lañu rey? Ñaata nit lañu gaañ? Après fu muy tege, dañuy perte rek. 100 millions jotul bakkan, 100 milliards jotul bakkan, ndax 100 milliards bakkan a koy moom, mais 100 milliards du moom bakkan. Foo fekk 100 milliards, nit a ko fa bàyyi ndax moo ko moom, mais 100 milliards mënta jot bakkan. Après ñu ñëw dédommagé la, xaw ma jox nañ famille victime bi 10 millions, jox nañ ko 100 millions. Après lu mu koy jariñ? Est-ce que daa tax ki ci bàmmeel yi dellu si? Est-ce que daa tax néew ba dellu si? Est-ce que dafa faj dara? Mais fajul dara, fajul dara. Yow mi ci war a demee xel nag mooy yow miy dund ñu lay woo, yow yaa ci war a demee xel. Yaa xay sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu da daan wax ni bu élection jubsee, da daan wax ni ku nekk yaa ngeeg ñaari carte, sànnil benn bi te téye benn bi. Yaa ngeeg carte wax muy làmmiñ wi, yaa ngeeg sa carte bi ngay voté. Sëñ Babacar ni téyel sa làmmiñ, te bu voté jotee nga yóbbu sa carte, votel ki nga wóolu. Waaye réew mu toll ni Sénégal amul benn nit bu ñu wóolu pour dénk ko ko. Mais loolu crise bu ko gën a rëy amul. Sénégal actuellement nii, tuddal benn nit rek ni moom la ñu wóolu pour dénk ko réew mi. Koo tudd, ku ko jege dina la wax ci moom loo xam ne maara day taali. Kenn ku ne am na lu ñu la takkala takkala takkal, mbaa ñu yan la ko yan ba ñee la wóolu, ñii wóolu wuñ la. Waaye réew moo xam ne kenn wóoluwul kenn, ay kilifa nga ni ñoom ñoo ñu bëgg a jiite wala ñoom ñoo ñu war a jiite, nga di leen seetaan bis bu ne, di leen déglu bis bu ne, ñuy saagaan tey ndey ak di xeex. Mais ñii kuñ jiite fan lañ la jëme? Kuñ jiite fan lañ la jëme? Dof yi mel ni man nag, nga xam ni xamuñu député, xamuñu maire, xamuñu ministre, xamuñu ci dara, ñooy këndëx këndëxi ci àll bi ba dee ci. Perte nga, da ngay perte, da ngay nul. Jamonoy Ablaye Wade, ñi fi dee woon fu mujj?
Bu seen bisu bu bis ba dellu see, ñu ne bind ci journal yi, bis ni ki tey ci la Moussa Diop faatu woon. Jeex na. Benn lexlaas kenn du la ko jàngal, benn xul huwa kenn du la ko ci jàngal, benn amul luñ lay ñaanal. Bu weesoo bind boobu, pare nañ ci. Mais lu nekk mën nga ko xeex ak manière ba nga koy xeexee, mais doomu aadama du sacrifier boppam ci zéro. Kaay ma jiite leen, jarul xeex. Maa leen di jiite par force, jarul xeex, jaru ko. Ku ci dee da ngay perte, day naax saay, dañ lay fàtte léegi, du yàgg. Soo jëful woon lu la jubaleeg sa borom, da ngay am problème. Rawatina nag ka cay dem te la ko ca yóbbu sax du Yàlla faf. Ndax sama classe gii ci nekk di mbeb mbeb yépp, cër dong la ñuy xaar. Cër mooy ki ma àndal bu faloo sédd ma, parce que moo fi ne. Te bu ki ñi fi ne buñ fi jógee, ñii ñëw, loolu lañ fiy def. Loolu rek moo ne, looloo fi ne. Te gis nga, man damay wax ne Sénégal li ñu war a jooy, jooyuñu ko de. Xam nga lu ñu war a jooy? Indépendance. Dañ koo amul. Am réew bu ñu amul indépendance, daa jar ñuy xeexoo seen biir. Ñun am moomagun suñ bopp di xeex suñ biir. Nañ bàyyi ba am indépendance door a xeex. Da am réew bu amul indépendance, mënuñoo xeex seen. Ñun suñu biir la ñuy rayante, ñu ni neen di ku ci dee, ñi la rayalay jaale si ñoo lay suuli, ñu ni neen la. Comme amagunu indépendance, nañ bàyyi ba am ko. Turwee fi ne mooy li waaja doo xaw ma am te bu ko sa loxo laal ci lool rek lañ ne. Indépendance boo xamante ni sa dara moomoo ko. Waaye yaa xëy nag, wax dëgg Yàlla, lii du indépendance. Kon bu ko defee, ñun ñëpp ñu àndandoo delloo si sunuy xel, xam ni Yàlla dañu fi indi pour ñu jaamu ko, Yàlla dañu fi indi pour ñu jàppalante, Yàlla dañu fi indi pour ñu dimbalante. Gis nga, am réew ku ko Yàlla dénk, tant que heure ba mu ko fa war a jóge jële jotul, du ko fa jële. Képp ku ko Yàlla bëgg a xañ, bu àdduna yëpp àndandoo woon pour jox la ko, doo ci jot. Mais bis bu Yàlla ne doo fanaan ci palais bi, bu keroogee doo fa fanaan, par A ou par B. Kon lépp sunu borom la, nan delloo lépp sunu borom. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Feebar bi, Yàlla na ko fi Yàlla jële bi jaay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.